في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Alhamdulillahi allasi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Jërëjëf borom Tuubaa. Maa ngi sant suñu borom bu baax, di julli ci sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu borom fayal nu Cheikhul Xadim, di siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Fi mu bëgg liggéey yóbbu liggéey bi fépp, Yàlla na ko fa yóbbu ni mu ko bëggee. Jërëjëf sëñ Xaadim Fall. Nun day sant na Yàlla bu baax a baax bi nga xamee ne feeñ nañ, te nit moom aw tur mënu ko sàkkal boppam, mënut a sàkkal boppam it foo muy bokk. Ndokk nag bi nga xamee ne sun borom boole nañu ci njaboot yoo xam ne dañoo fekk ñu ànd ak sëñ Tuubaa bi mu wootee. Nu am tawfeex it nu jukkeenu ci biir njaboot googu, tuddeenu Seexul Xadim, ndax moom de gis naa fu muy wax naan moom daal sant na Yàlla ci tudd gi mu tudd Ahmadu. Kon nag nun day war na sant Yàlla bu baax a baax a baax ci tudde gu ñu ko tuddee, te loolu nag war a doon aw sas ci nun woo xam ne fu nuy jaar ba mën a bay cant gi nga xam ne moom la ñu war a sant ci tudd woowu ñu ko tudde. Ci biir loolu, jëmmi jamono, ni ko sëñ Xaadim waxee, nun ñëpp dafa am lu yëngu ci suñuy xol ci bëgg a sant sëriñ bi ak yëngu ci bëgg a dox daal jëm ci moom, ndax Yàlla mu yëg ne yëg nañ ne tur wi day lu kawe fi nun la. Ci lan jógoon daal di ànd ak sëñ Xaadim Moodu Baara ak kilifa yu bari bokkoon nañ ca booba, xomboon na lool. Ñu ne léegi da xam nañ ne day ku baax ki day alxuraan moom mooy ab toolam. Kon nag ginnaaw noonu nooy ay turandoom di ay surgaam di léppam, kon noonu bu ñuy bay nañ dal ci toolu alxuraan. Ñu daal di koy waxtaane, am ci ndigal ci Seex Saalihu, mu daal ñuy tudde Safinatul Amaan fi xidmatil Quraan. Ñu ne loolu lu muy tekki? Ñu ne day dañoo bëgg di dajale suñuy addiya, bu matee dara ñu liggéeyal ko ci alxuraan, waaye nag jaar ko ci daari kaamil ji nga xam ne ñoom guddeeg bëccëg ñi ngi daal ci toolam bi di ko jàngal alxuraan ci ndigalam, nga xam ne ma nga tàmbaloon ca gànnaar ba bisub tey bii dëkkut. Lañ cee dajale nu mën a demee, bu dajee ñu jébbal leen ko, ñu seet nañ koy def. Ñoom xam nañ ne fañ koy def day mooy fu neex Sëñ Tuubaa rek. Ñuy dax ca loola ba ni nga xam ne ni la àdduna baaxoo yëkkati dara day mën naa yomb, waaye yóbbu ko fa nga koy yéene yóbbu day dafa jafe lool. Xew-xewi àdduna dugg ci ba tax loola mel na lu dem ba gayaax. Xam naa nag di saayub liggéey ba ak loolu sëñ Xaadim wax, sëñ Xaadim Faal wax léegi, da cee feeñ, ndax noonu kat amoon nañ fi daayira bu ñuy wax Murid Saadiq. Booba dañ caa jubluwoon jubluwaayu fas yéene jéem a góorgóorlu rek dox jëm ci sëñ bi ci sell. Ñu di ca dox di ko jox sëñ Abdul Ahad, moo ànd ca lool. Waaye bis dañ dem yóbbu suñu àddiyee siyaare ba noppi, mu daal ne: "Maa ngi leen di dénk day ngeen góorgóorlu bu baax ci li ngeen def, te xam ne Sëñ Tuubaa de lépp loo koy defal te sellal ko mën naa dox, waaye bu ci dara duggee lu ca bokkul day moo ko weñ ñu tàbbi ci am soow la yemale, seppi sànni rek la koy def." Yëg naa ne daayira booba dafa mel dafa daal di gayaax ba jëmatul fu ñu xam. Loolu lépp nag sayt àddina ci boppam Moo bari ay jafe-jafe ak diis-diis, ndax ki nga xam ne moo yàqkat bi, yal na Yàlla musal ci moom, muy seytaane, moom bañut ko tàmbali dara. Loo tàmbali rek lu mu rëy rëy nangu na, waaye nag àggal daa moo jafe, te moom moo ko nangu, moo ko nanguwul moo tax. Waaye nag suñu mbooloo mii, yal na nu ci boroom dimbale ba nu dox doxin wu sell wa ba fañ ko jëmee mu am ci yéene yeggale ko fa, suñu boroom may nu tawfeex ñu àggale ko fa. Ci biir loolu, daayira Safinatu Amaan boobu moom jekke-jekke mel na lu taxaw, ba am bis ma toog waxtu tàkkusaan, sëñ Xaadim Fall mi ñëw fa man, ñu nuyoo, keroog lañ njëkk a gisee. Mu wax ma ne ma sëñ Xaadim Sylla day moo ko tegtal ne ko na fi ñëw. Fekk moom dafa bëggoon ñu gën a yaatal daayira turandoo yi di Fathul Xafaar bi. Ba mu waxee ba noppi, ma ne mu ne nag sëñ Xaadim daf ko ne day sosoo woon na, waaye man mii xam naa ca dara. Ba mu kàddaam daanoo, ma ne ko waaw, man de xam naa ca dara, ndax bokk naa ci ñi nga xam ne day seeni xalaat daje woon na ca te doon naa ca dox itam. Wax ko fañ ci jaar ba fiñ ci toll. Waaye nag loolu ngeen yëkkati day, man nee naa waaw, bokk naa ci itam, waaye cib sart. Fekk dafa ma gaaral ne ma dañoo xalaatoon wut daare alxuraan di ca jàngal turandoo yi. Wax ma xalaat yi ñu ci am daal, muy xalaat yu baax, yu jub, yu yaatu. Waaye nag xalaat itam, bala ngay yenu dara da ngay yëkkati, da nga koy làmb ba xam lii boo ko yëkkatee ndax da nga demam déet. Man ko loolu de lu baax la, waaye nag maa ngi lay jox benn misaal de. Danoo dégg de ñu ne Poroxaan sëñ Moustapha yëkkati na fa daara Soxna Jaara. Bañ ko yëkkatee ba fi mu ne yàgg na, ña ngi cay am résultat yu baax yoo xam ne yan résultat gënu ko. Waaye nag da ngay xool diisaay ba ba xam ndax noonu attan nañ ko am déet. Buñ ko attanee nu xam ne lu war a dox lay doon te sax. Su fekkee xam nañ ni buñ koy te jóg du jóg, nañ seet neneen. Man loolu laa xalaat. Man daal li nga xam ne xam naa ko ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, nga xam ne doy na ma man, mooy ay bokki taalibe bi dajale seenu ñaq def ko addiyee Sëñ Tuubaa, fekk fi nekkal Sëñ Tuubaa ñu jox ko, teg ko ci loxoom. Moom nag moo xam na mu koy def. Waaye wóor na ma ka dem ba nekkal fi Sëñ Tuubaa moom, luñ ko jox dana ko teg ci loxol Sëñ Tuubaa, liggéeyal ko ci, ñun ñëpp nu bokk ko. Bu fekkee daara rek la, daara ji Sëñ Muntaxa yëkkati doy na daara te ñun ñëpp ko bokk. Kon daal bu fekkee luñ ca dajal lu mën a doon, ñu bañ koo xeeb, bañ ko yéem, bañ ko yàkkamti, ñu teg ko ci loxoom saa su matee dara dem liggéeyiwaat. Loolu daal su dee loolu man bisimilah nangu naa. Bu du loolu nag moom man du ma ci dugg. Laa ko waxoon. Mu ne ma baax na, kon loolu moom dégg nañ ko. Ma ne ko nag dama ko wax nii rek, nañ ko teg ci xel yi nga xam ne ñoo ko bokk, ndax ñëpp ay nit lañ te kenn ko ne am na xalaat. Buñ ci juboo loolu day man sama xalaat daal. Mu ne baax na. Ma ne ko nu muy doxee? Mu ne ma ku ciy bokk ko nekk day 200 lay joxe, muy nekk carte membre am. Weer wu nekk it mu joxe 200 muy addiyam. Buñ ko dajalee ba nga xam ne jàpp nañ lii mën na dara, ñu dem teg ko ci loxol ku fi nekkal Sëñ Tuubaa, mu defoon ko liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, ñu dem liggéeyiwaat. Man ko loolu de bu ne kon noonu man bisimilah bind ma. Ñu daal tàmbali. Ñu dox ba yàgg mu ne ma am na ñu ma wax xalaat bi de, waaye ñoom nee nañ xalaat bii nga wax jubu na leen, kon yow lañ bëgg nga nekk fi kanam mbooloo mi. Man ko ah, man nag loolu baaxawuma ko moom. Man daal la ma man mooy nekk ci biir jàkka ji, buñ noddee ma jàpp, bu julli jotee bu ilimaan nekkee ca kanam ma nekk ca sàppe si ñu julli, loolu la man. Waaye nag jiite moom xaw na maa diis daal. Mu ne ñoom daal loolu lañ wax. Ma leen waaw, bu ñu newoon de sëñ baa ngi fee, ñu ne gay ne fa nekk, ñu ne ma jiitul, du ma wàññi ko. Kon nag ba tey loola bisimilah. Kon li ma dul man it bokk ca mooy ñaari sart rek laa ci am. Benn bi mooy di wuy ji ay ndaje, loolu moom danaa ko tële ndax ngant yu bari laa ci am. Ba ca des it bu jàddee fi nga xam ne moom la ñu wax muy dajale yot Sëñ Tuubaa képp, duñ ci xotti ay mbubb, duñ ci togg ay añ, duñ ci dugg ay oto, duñ ci woote lenn lu bu dajee rek, bu dee benn dërëm ñu bañ koo xeeb, bu dee milliard ñu bañ ko naw, jox ko Sëñ Tuubaa rek ñu liggéeyal ko dem liggéeywaat. Bu dee loolu de man nangu naa. Mu ne ma loolu la ñu wax. Ma ne ko kon bisimilah, kon sart baa nga noonu, kon na ñëpp xamaa leen, kon loolu rek moo ko tax a jóg, leen taxu koo jóg. Ndax buñ ci raxee dara kat moog la sëñ Abdoulaye waxoon ca soow ma ak weñ wa rek ci am. Kon loolu lañ ko ci wattandiku bu baax a baax. Kon noo ngi woo ñëpp ñu fas yéene laxasaayu sant Yàlla bu baax ci tur yi nga xam ne sunu borom jox nañu ko.
Te kat yombut, ndax tur woo xam ne ba ko boroom laata am da ko jënd, ndax Ahmadou Bamba la tuddoon, waaye Xaadimu Rasuul moom leneen la. Kon koo xam ne ki am na tawfeex yi ñu tudde la ko, war ngaa def tur woowee ne koo xam ne dañ koo solal mbubb moo xam ne gàkk lay bañ, benn taas bu mu ci am. Fas yéene góorgóorlu ci jub, fas yéene góorgóorlu ci sell, fas yéene góorgóorlu ci pësteef, fas yéene góorgóorlu ci jàpp ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu tudde, te bañ koo rax, bañ koo boole ak dara. Bu ko defee kon lépp lu yëkkati du diis, ndax moo cay jàpp. Dañoo wax nag ne lépp loo yëkkati bu diisee Yàlla taxut, lu Yàlla tax moom du diis. Kon nañ yemale dajale 200 ak dajale bi junni ak dajale milliard, ndax bu dee 200 bu Yàlla taxee Yàlla xeebut, bu dee milliard bu Yàlla taxut Yàlla nawut, amul soxla ci lu ko taxut a jóg. Su ko defee nag ku nu topp nan dem, ku wàññi ko nan dem. Lii nag ndaje mii boo gisee mu demee nii, mi ngi mel ne koo xam ne dañ ne ruuj jot nañu ruuji, nga dem di faru ji yenu sa leket le ji woowa cee nekk tuuti ga du jëb takk, ndax bis bu nangoo buñ koy yóbbu ca kër ga ay cëf kaa koy cëf sëf. Kon moo waral ndaje mi demee nii. Kon léegi nañ jàpp ne lii aw jiwu la ci tàmbali bi, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax te am ci jom te am ci pasteef. Nuy ñaan nag sunu borom bàyyil nu fi Sëñ Muntaxa, àggale ay yéeneem, àggale ay mébétam, te yàgg na toppaloo ci ginnaawam, lépp lu mu yëkkati mu jóg na ànd ci barke Sëñ Tuubaa. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu ak ñëpp. Jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.